Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man ixtafa asaarahum ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi jiital nuyoo ak ziyaara ci imaam yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci sunu kanam, te ka nekk ca bopp ba di imaam Alxaaji Malick Niang ak mboolem imaam yi topp ci ginnaawam yépp. Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla nangu seeni jaamu Yàlla ak lépp lu ñu jiite jaam yi, te Yàlla ful ko ci mbaaxam ak yërmandeem, Yàlla dàqal leen seytaane ak bakken, ba Yàlla bu ñu gis seen bopp, ñu nit Yàlla bu ñu gis sunu bopp. Di ziyaara mag ñi, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, jiital ci Baay Mbay Maroon ak mag ñi nga xam ni tabaarakallaahu am na ñu nekk ci kër yi te tawat, ñoom ñépp Yàlla leen Yàlla saafara, kattanal leen, delloowaat leen ci mbooloo mi ci jàmm. Ñu ñaanal mbokk yi génn àddina, Yàlla na sunu Boroom jéggal leen, yërëm leen ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñu ciy wax ku ñuy wax Ndeene Lum, di jarbaat ci sunu baay Saaliw Jéey bi nga xam ni nganta tax ak wéradi, waaye ajjuma bu jot moo daan noddu fii. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam yépp ci turu waa jumaa ji, te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallahu, ñu delluwaat rek fàttalante ci al infaax fi sabilillahi ak al infaax mimma yuhibbu, maanaam ki jël alalam di ko dugal ci yoonu Yàlla. Bu ne yoonu Yàlla nag dafa yaatu, ba ci dépense bi ngay joxe sa kër sax ci yoonu Yàlla la bokk, ndax am na lu ñuy tudde an nafaatul iyaal. Waaw, nafaatul iyaal mooy di jox dépense sa njaboot ak say wayjur. Fa tabaarakallaahu, loolu yépp ci yoonu Yàlla la bokk. Waaye bu ñu waxee al infaax mimma yuhibbu, mooy nit suy joxe dafay seet la mu gën a bëgg mu jox ko Yàlla. Waaw, ñu ni sunu bàyyi Waali Baaxum, moom it dafa génn àddina. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa bàyyi la ci Badu mi dend ak man. Su ko defee, tabaarakallahu, Yàlla day wax ni: lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuuna. Nit su fekkee da ngay joxe te la ngay jox Yàlla rek moo tax, mu ni su boobaa seetal la nga gën a bëgg ci sa xol nga joxe ko. Bi maana booy joxe yow ci sa alal, bul seet loo doyeetul dara nga bëgg ko joxe te Yàlla tax. Bul xool loo xam ne lekkatoo ko wala primé na ci sa dund nga bëgg ko jox jaamu Yàlla mu dunde ko, ndax yow la nga cay daw ci ay musiba, moo xam feebar bu ciy bàyyeekoo wala loraange, yow it da nga koo war a dawal sa mbokk jullit. Waaye loo xam ni def nga ko sa magasin ba mu primé, lekkatoo ko, bëggoo ko jox sa njaboot, nga bëgg ko jox njabootu jaambur, loolu su fekkee da nga wax ni Yàlla ngay defal, Yàlla àndul ci loolu. Wala li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: man kasa musliman kasaahu llahu yawma alqiyaama. Ku sàng ab jullit, sàng mooy nga jël yére yu baax, xool Sa mbokk jullit boo xamante ni fa tabaarakallaahu, lii soo ko ko joxee mën na caa dem jàkka, mën naa am fu ay nit di daje, mu sol yére boobu présentable, daje ak ay mbokkam wala daje ak ay moroomu doomu aadamaam. Yow nga dem xool yére yoo xamante ni xotteeku na, solotoo ko, baaxul, nga jël di ko saraxe. Ah, la ngay saraxe loolu gënalul Yàlla, te Yàlla nee na moom du reconnaître loolu, ndax dafa la wax ne xoolal li nga gën a bëgg ci sa alal ji, nga génne ko di ko joxe te Yàlla rek tax. Moo tax waa Ansaar bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci Medina, ñamu fa fekk ñu bari alal, te seen alal ñu ko daan jële ci tàndarma. Tabaarakallaahu, Yonent bi daf leen daan soññ naan leen: boo leen di joxe ci Yàlla, na ngeen di joxe la gën ci seen alal yi. Boo leen di joxe ci seen tàndarma ji, na ngeen joxe la gën ci seen tàndarma ji. Ca waxtaan yooyu, Anas Ibnu Malik ne ca la Yàlla wàcce aaya bii di: lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuuna. Kon nit suy joxe day joxe lu baax. Beneen bi Yàlla di ñu wax fàttali ci Alquran: yaa ayuha allazina amanu. Su boobaa ku gëm rek, tabaarakallahu, yow génnoo ci wax ji. Alaaji Ibu Saaxo radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokk ko leer, ku mënoon jàngale la, daan na wax ni booy dox ba dégg yaa ayuha allazina amanu, bu fekkoon da ngay dox, taxawal te déglu. Bu fekkoon da nga taxaw, toogal te déglu. Bu fekkoon da nga tëdd, jógal te déglu. Te xam ni kiy wax ak yow mooy ki la bind, wàcce la ci kaw suuf, te li mu la fi wàccee ci loolu lay wax ak yow, kon déglul la mu lay wax. Yàlla ni: yéen ñooñu di wax ni yéenay way gëm yi, anfiqu. Baatu anfiqu ci Alxuraan ñëw na miraaran, ay yooni yoon, ndax Yàlla ni mu tërale àddinaam, bu fekkoonte ni ni mu bëggee moom Yàlla, ñun jullit yi rek doxee nañu noonu, waxuma ñàkk dina jeex de, parce que Yàlla moo bind ñàkk, faw ñàkk am ci àddina. Yàlla moo bind ñàkk, faw am ñu ñàkk ci àddina, ñépp mënuñu am, c'est impossible. Parce que bu ñépp amee, Yàlla weddi boppam. Kon li mu bëgg ñu joxe ko, teg ko ci jaamam yu ñàkk, kenn du gis ku ko ko jox. Waaye su boobaa pauvreté, ñàkk dina wàññeeku. Lan moo koy wàññi? Mooy ñi am alal fas yéene génne seen alal jooju jaamu ci Yàlla, ci jaamu Yàlla yi. Waaw, nañu jaamu Yàlla ci seen alal yi, ci jaamu Yàlla yi. Moo tax Yàlla tëral azaka, moo tax Yàlla tëral sarax, yooyu yépp. Waaw, léeg-léeg nga gis sax borom alal bu bew, nit ñëw di ko yalwaan, mu la waaye, eh bien, jógeel fii, yéen da ngeen a mën a yalwaan. Waaw, moom yow mi muy yalwaan, li nga yor su ko ko Yàlla joxoon, yow nga ñëw yalwaan ko. Yàlla moo tëral noonu àddina. Am na sax ñu jàpp ni liggéey rek a tax nit am alal. Déedéet, Yàlla tëralewul noonu. Moom moo séddale bi machiatihi, ci coobareem, ca na ko neexe. Yàlla ne nag, yow moomu wax ni danga maa gëm, anfiqu, dépenseel li ma la jox. Waaye nag sooy dépensé, mina tayibaati, xoolal li gën a baax, sooy joxe nga joxe loolu. Booy joxe ci jumaa ji, bul am ca compte ba 50 millions di cotiser ay 1000 francs par weer. Déedéet, loolu da ngay tardé liggéey bi. Boo amee ci compte ba 50 millions, dama jël 10 millions yi nga jox ko Yàlla. Balaa 50 millions yi jeex, Yàlla dugal fa 500 millions. Yàllaay wax de, anfiqu min at-tayyibaati maa kasabtum. Nag mooy yéen entrepreneurs yi, maa kasabtum, Yéen directeurs yi, DG yi, maa kasabtum. Yéen ministres yi, yéen commandant yi, yéen commerçant yi, yéen menuisier yi, yéen maçon yi, maa kasabtum. Yéen mécaniciens yi, Yàlla ne yéen taximaan yi, seen alal jooju ngeen yor, nga xam ni da ngeen koo faggu. Yàlla ne maa ngi leen di digal, ku ci am 100%, waaye waaye lu mu néew néew, génneel sax 10% nga jox ko Yàlla. Boo joxee 10% Yàlla yi, balaa 100% yooyu jeex, Yàlla remplacer waat la lu ëpp 100% yi nga yoroon. Wa mimma axrajna lakum min al ardi. Waaw, Yàlla ñëw ci baykat yi nag. Yéen baykat yi, na ngeen génne azaka mbay. Wa mimma axrajna lakum min al ardi. Yéen baykatu noor yi, na ngeen génne azaka mbay. Bari na luy delloo ginnaaw économie mooy ñàkk génne azaka. Bari na luy delloo ginnaaw réew mooy ñàkk génne azaka. Bari na luy delloo ginnaaw commerce ci liggéey mooy ñàkk génne azaka. Ndax Yàlla ay mbiram, Yàlla dafa mën a xeex. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ni day xëy rek alalam yàqu. Waaw, tàkk-tàkk am, lu mu amoon ci alal yàqu. Nga dégg ñu ni marché bi valeur u 100 millions yàq na fa, valeur u 1 milliard yàqu na fa. Fekk bokk na ci musiba ba leen dal, la leen tax Yàlla teg leen ko dëgg dëgg dëgg. Su ko Yàlla leeraloon ba ku nekk teg sa bët, mooy am na ñu nekk ci marché bi te duñu génne azaka. Am na ñu nekk ci marché bi te riba rek la ñuy jaay. Am na ñu nekk ci marché bi te marchandise bu primé rek la ñuy jaay. Wala tayammamu xabisa, wala tayammamu xabisa mimma tunfiquun. Mbokk yi, sunu Borom mi ngi tàllal ay jaamam loxo, xamal ni leen àddina bii ñu nekk, lu fi nit am ci alal fi nga koy bàyyi. Boo deewee, boo amul sens, alal ji lu mu bari bari, 7 mètre percal ak càngaay moo la cay topp. Wala léeg-léeg sax sa jarbaat jëndal la ko, wala sa doom, wala sa dëkkandoo, wala sa mbokk. Kon nag Yàlla, boo déggee muy wax baatu anfiqu, mooy dépenser leen balaa ngeen a dee, balaa ngeen a dee. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ne doomu aadama bu nekk bu yowmal xiyaamee, la mu daan génne alalam di ko def ci yoonu Yàlla, moo xam ci jumaa la, wala ci daara bu ñuy jàngale Alxuraan, wala nga dem ci hôpital di dimbali malaat yi, surtout loolu. Mawlaana Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabaax daan na jël alal bu takku dugg ci biir hôpitaux yi di jàppale malaat yi, di leen jox xaalis ci seen ordonnance, ndax hôpitalu Sénégal yi hôpital yu doy waar la. Yàlla xam na ko. Waaw, ku nekk da ngay ñaan muslu kay Yàlla bu la Yàlla nattoo lu la fa yóbbu. Waaye doy na waar, metti na de. Garab yi cher nañu, sunu lalu hôpital yi baaxul. Léeg-léeg nga dem hôpital sax courant coupé. Waaw, malaat yi tàngoor di leen bëgg a rey. Ñooñu tamit ñu jara bàyyi xel lañu. Pharmacie yi bari lool léegi, pharmacie yi ñoo ëpp bitig yi. Garab yi cher lool, nit ñiy jënd di dee rek, dee gi bari lool. War nañu seet lan moo xew. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kullu imriin fi zilli sadaqatin hatta yaqdiya bayna annaasi. Gis nga yowmal xiyaam, Yàlla day wàcce tàngooru jant bi ba nit ñi seen yuur yi di bax, seen tàngoor yi, seen ñaqaayu tàngoor yi, ñu dem ba ciy lap ngir tiitaange yowmal xiyaam. Mais Yàlla ne ñi amoon alal te daan jël alal ji, ñu ne dañuy liggéey jumaay saane, Ñu génne seen compte banque yooyu, génne millions yi ñu dencoon, ñu ni dañuy dem ci hôpital yi dimbali malade yi, ñu am ay mbokk yu am ay jafe-jafe ñu taxawu leen, ñu am ay dëkkandoo yu am ay jafe-jafe ñu taxawu leen ci seen alal jooju, def ko te Yàlla tax. Nee na ñooñu du ñu yëg tàngooru yowmal xiyaam, ndax ci seen sarax boobu ñu doon saraxe te Yàlla tax, ca leen di Yàlla di tantal tant boo xam ni tabaarakallahu Yàlla daf koy correspondre ak arash, ñu yëg bànneexu aljana ak birisu aljana, mais du ñu am problème ci yowmal xiyaam. Kon gars yi, vidé leen compte yi, génne leen denc yi, lu fi waaye am Yàlla la ko jox, te Yàlla mooy laaj. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna sadaqata la tutfiu an ahliha xarral xubuuri. Waaw, la tutfiu an ahliha xarral xubuuri. Am na ñoo xam ne buñ leen di dugal ci bàmmeel, seen bàmmeel di tàkk jëpp. Waaw, Yàlla xam na ko. Am na benn xale bu jigéen dafa dëkk ak nijaayam. Bu nijaay biy julli ni ko jógal julli, xale bi bañ, téye connexion am. Bu amee émission ci télé bi, bu nee ko jógal julli, mu bañ, topp film yu bon yi. Bu làmb amee du julli, bu mass amee du julli. Ba Yàlla dogal xale bi génn àddina ci at yu ndaw, 13 ans, 14 ans. Te xam nga jigéen fu baaxam génnee rek mat na mukallaf pour julli. Xale bi lànk ni du julli, ba pare nag di jël ay baatu ginnaaw naan nijaay ji: sooy julli nga julli te génn ma ci, sama digganteeg Yàlla sa yoon nekku ci. Bi ñu indee xale bi ci jumaa ji di ko defar ba yóbbu ko ci almeer yi, nijaay ji bi mu ñëwee ba ñu fiddaawu ba ñaan ba nit ñi tasaaroo, ndeke dafa am xaalis bu mu defoon ci poosam, xaalis bi gisatu ko. Mu wër wër gisatu ko, mu ñëw ci jàkka ji, xool ci margo bi fi ñu doon toppatoo xale bi, dem ci almeer yi. Almeer yi bëri ñax, mu ni xaaral ma buddi ñax yi, gisul dara fa ñu toogoon. Ne xelam ni ko daal, est-ce que xale bi bi ñu koy denc, xaalis bi duggul ci biir bàmmeel bi ñu suulaale ko, te nga wàqi bàmmeel bi xool. Nee na may wàqi bàmmeel bi, tàkk-tàkk bu metti dàq ma, mu mel ni bàmmeel bi dañ cee sotti matt ak essence taal ko. Nee ma jël suuf di ko fay, tàkk-tàkk bi dàq ma, ma génn almeer yi. Tiitaange laa ñëwee ci kër gi, bi ma ñëwee wax sax mënuma ko, dañu ma xëpp ndox ba ma dal. Yaayu xale bi laaj ma lu xew. Ma ne ko waaw, sa doom ji loo xam ci moom ci dundam? Mu ni ko daan na ma baleel, daan na ma demal marché, daan na ma demal yónnee, daan na ma defal nangam, waaye xam naa daal problème bi mu nar a am ak Yàlla mooy ñàkk julli, ñàkk fonk julli. Imaam Azali ni ñàkk a fonk julli dinañ ci taalee bàmmeelu nit ci biir bàmmeelam. Loolu nag yenent bi nee na bokk na ci li ciy musal ab jullit, ne su la Yàlla moyen joxee moyen nga génne sa alal jooju di ko financer ci jaamu Yàlla yi. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Su ko defee, tabaarakallahu, ñu ngi fàttali mbokk yépp, am na cotisation mensuelle yuy am ci jumaa ji. Lu ci ëpp nag waa koñ bi ñoo ko séqoon di ko def, mag ñi fi nekkoon ak seeni njaboot. Waaye dañu wax ne nañu ko yaatal ci quartier bi. Ku ñëw ci imam Moulay, boo ko joxee sa 1000 francs dina la ko bindal, boo ko joxee sa 2000 francs dina la ko bindal, wala loo am, wala boo fekkee Abdou Khadir Sané nga jox ko ko. Loolu dañ ko recensé, jox ko commission bi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu finance bi. Xale yi, jeune koñ bi, cotisation mensuelle yi weer wi lañ ko tàmbale, tàmbale na incha Allahu taala. Wax nañu fii ba le 7 novembre, waa koñ bi bëgg nañu xale yépp ku nekk loo am à partir de 1000 francs ba loo am nga dugal ko, ñu daje lépp ñëw jox ko commission de finance. Tàmbale ko nag ci weeru novembre bi, jëmale ko nag ginnaaw 150 at. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gaal bu jëm ci Yàlla, loo am dugal ca ci bagage mu yóbbaaleel la ko. Yàlla nañu Yàlla boole nangul.
Di fàttali njabootu Alxaaji Ousmane Seck radiyallahu anhu, Sëriñ Ousmane Seck, Sëriñ Murtada mi ngi fàttali le 9 décembre mooy seen gàmmu gi, incha Allahu taala. Ñu ngi koy yëgal waa jumaa ji ak julit yëpp. Le 15 décembre, daayira Quai de Pêche bu Baye Mor Mbay bi ca port ba ñooy yëgle seen tàkkusaan sëñ Babacar Sy. Le 16 décembre, njabootu Alxaaji Cheikh Samb ñooy yëgle gàmmu sëriñ Cheikh Samb fii ci école 3, incha Allahu taala. Yàlla nañu Yàlla may kattan ñu fekkete tal te Yàlla nangu lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.